Semaine de campagne, une semaine de violence. Seetlu nañ ni sax am na yenn kër yoo xamante ni saccagé nañu ko ngir rek campagne yi nga xamante ni moom moo jëm élection 17 novembre 2024 yi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Bi Ousmane Sonko ca Ziguinchor, gis ngeen menacé na sax ñi nga xamante ñoom ñoo doon layal déplacement wu général Kandé, ba wax na li tax ñu jëlee général Kandé ca Ziguinchor. Ousmane Sonko bëri na lu mu layal waa Ziguinchor, lu mu teg seen loxo ci ay promesse, waaye ca wet ga rek Anta Babacar jug na daal di weddi loolu lépp. Ñu gis ki nga xamante ni moom mooy ancien journaliste bi sax lañ ko mën a tuddee, mu daal di génn démentir li nga xamante ni moom mooy ay waxu Cheikh Yérim Seck lañ bëgg a wax, mu daal di démentir ay waxi Ousmane Sonko yépp teg ci suuf. Am nay preuve wala amul preuve daañ ci jëm, waaye dañoo nemmeeku rek li nga xamante ni moom moo xewaat ci actualité semaine bi. Ñu bàyyi Bougane Gueye Dany mu ñibbi këram, mu xëyaat def campagne. Ñu daal di seetlu actualité politique bi 17 novembre, est-ce que élection sax dina am? Looloo tax ñu ñëw seet si borom xam-xam, seet si nitu Yàlla, waaye seet si le marabout de Ousmane Sonko, ndax bi muy ànd ak moom avant 2019 la woon, mu waxoon ko ba wax ko sax duggub kasoom, muy Serigne Abo Diop, sëtug Serigne Massamba Diop Samb bi nga xamante ni digganteem ak Ousmane Sonko lundi la ak mardi, bés doxul ci diggante bi. Coow lee bari rek, waaye ku ne xam na kan mooy kan. Moom mooy le marabout de Ousmane Sonko di Serigne Abo Diop, sëtug Serigne Massamba Diop Samb. Balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Maa ngi nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen fay nuyoo Muhammadul Amin, di santati Yàlla ci seen jataay yoote ak man, ndax duma deñ waxtu bu nekk di ko wax, jataay la boo xamante ne si ni sant Yàlla rek moom moo nu ci war, ndax dara sababu ko lu may li Yàlla def ci man ci xam-xam ci lu néew ñu fas ci yéene waxtaane. Ndax doomu aadama bu nekk la Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbalee sa moroom doomu aadama. Te ñun li Yàlla def ci ñun mooy xam-xam yoo xamante ne si fu doomu aadama bi mën a nekk ci àdduna, ak gàllankoor ak tolof-tolof yu mu mën a nekk ak fu mu mën a nekk ci àdduna, bu ko Yàlla defalee tawfeex mu jot ñu, suñu borom subhaanahu wa taala mën na koo génn ci xat-xat yooyu. Xam-xam boobu nag tax ñu toog ñu toogate di waxtaan, doon xam-xam boo xam ni man jàppewuma ko sax may Yàlla, dama jàpp ni rek lu mu ma dénk la, lu mu may laaj ëllëg. Ndax ëllëg yowmal xiyaamatul akbar, suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci téeréem bu tedd bi ci suuratu Saafaat, wax ni waqifuhum innahum mas'uluun. Boo ëllëgee yowmal xiyaam danga gis ñoo xamante ne si dañ leen atte ban dëgmal yoonu àjjana ba yaakaar ne ñoom ña nga ca yoon wa. Suñu borom wax malaaka yi ñu dab leen, taxawloo leen, laaj leen responsabilité yan yoroon ci àdduna. Maanaam mooy xam-xam yi ñu dénkoon ma war cee dimbali képp koo xam ne tane naa la ca. Kon dama jàpp ne rek su ma ci dimbaliwut ku ma ci tane, ba ëllëgee yowmal xiyaam dinaa ko lay ak suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax summa la tusalunna yawma isin xanin nahim, Yàlla dama koy laaj ëllëg. Moo tax daal lii Yàlla def ci man te moo di xam-xam boo xam ni fu doomu aadama bi mën a nekk ci àdduna ak tolof tolof ak gàllankoor yoo mën a dund, Yàlla day waccul di defal kenn lenn lu nekk ci nit la ko jaarale. Te doomu aadama bi na ko wóor ni bépp tolof tolof yu muy dund, suñu borom la koy saafara la njëkk a bind ba noppi, door a bind tolof tolof yooyu mu du ko dund. Kon nag kon xëy na doomu aadama bi mën naa yàgg sabab loo fu nekk du gis benn résultat ci boppam, waaye ñàkk a dajeek rek ku Yàlla may. Ca dëgg dëgg daal ñu fas yéene yaatale te xam-xam boobu. Li nga ubbee itam daanaka ni dégg naa ko, bëgg naa nag ñu yaatal ci bu baax waxtaan. Mbiru Ousmane moom daanaka ne su ma sañoon sax du ma ci waxati, ndax wax naa ba tàyyi ni la ca matoon def def nañ ko ci njëkk muy maanaam réew mi di demee nii muy demee. Amaa ci ñooñu ngay tudd, dama jàpp ni man réew mi amul opposition. Wallahi wal quraanil azim, danañ ci gën a ñëw ci waxtaan wi. Waaye bu ma ñaanee ñi may topp ak di ma diglu, bëgg ñu digloo mu bu baax a baax ci wàllu wi ma Yàlla may xam-xam, maanaam maa ngi ñaan ñu boole ci ànd ceeg teewlu ma bañ ñeem rek ci dëkk moom nopp. Danañ dégg dëgg dëgg xam-xam, xam-xam boo xamante ne si kii ko Yàlla may xam-xam bu dëppoog Maanaam li sa turandoo indi Muhammadul Amin sallallahu alayhi wa sallam, maanaam lépp lu fi doomu aadama bi digg ma di ko wax ci mayunu Yàlla, du xam-xam bu ñuul, xam-xam bu leer naññ la, lu dëppook alquranul karim. Borom bi mu ni maanaam nit kee koy ñàkk xam wala nit kee koy ñàkk xam rek, waaye téere bii nii Yàlla bayiwu ci dara. Maa farratna fil kitaabi min shay, bayiwuma dara, xam-xam yëpp def naa ko fii. Te Yàlla bam ne waxallama aadama al asmaa kullaha, maanaam xamal naa doomu aadama bi lépp rek, maanaam lépp lu nekk ci kaw suuf xamal naa ko rek doomu aadama bi. Maanaam loolu rek fa lan xamee ni maanaam doomu aadama lépp la Yàlla denc moom. Kon daal li ma bëgg a wax ci gàttal rek moom moo di nit ñi dañoo xam ni mboolem lu ñuy dund ci gàllankoor ak i tolof tolof, xam-xam yi ko saafara suñu borom subhaanahu wa taala def na ko fi bu wóor a wóor. Ah, dinañ yaatal na xeeti xam-xam yu bari. Am na xeeti xam-xam yoo xam sax du ma ci sawar di wax, ndax ñi ëpp boo ci wax, ñi ëpp ci doomu aadama ñu ci bari seenu xam seenu tolluwaay mën naa bañ a yegg foofa, te buñ ko weddee mën nañ caa jaare alko. Waaye li ci gàttal daal, Mouhamadul Amin, mënuma nangam kenn mënu ko, xawma nangam kenn xamu ko, dara gën ko di ndof. Li ma gën a yéem bu ma gisee ñenn ci ñi tuddee seen bopp sëriñ génn naan nangam moo gën a jafe, nangam moo gën a jafe, ay retaan sax daf may jàpp. Billahi wa Rabbul kahbatil musharraf, képp koo xam ne teewlu nga émission ba mu yegg, nga dégg ci wàll yi ma wax ni ci li ma Yàlla may, booy jëflante ak man di nga xam ne Yàlla may na xam-xam bu wóor. Nañu waxtaan nag, maa ngi lay ñaan nga teral ma laaj ma dëgg dëgg xam-xam.
Mais xam-xam fi ma koy njëkkee mooy da nga di royukaayu sëriñ su bëri ba njëkkee gis ngay wax ci waxtaanu seetu loxo, jommi woon nañ, waaye ba nga koy yaatalee ñu bëri dañ koo ñemee dem ba adhéré ci. Tey koo tàllal micro daf lay wax seetu loxo, te ba nga koy dara wax dugal ko ci réew mi, ku nekk di la seetaan nga koy wax, boobu kenn sañu ko woon.
Lamine, daanaka ni man daf ma yéemu sax, ndax xam nga maanaam lii maanaam xelmul kaf, xam nga dama ni damay faral di wax ni maanaam fu doomu aadama bi mën a nekk ci àdduna bu fataa teng loxoom bii yónnee ma ma leeral ko lépp lu nekk ci moom ci jafe-jafe. Li ma gën a yéem mooy da ngay gis ñoo xam ne buñ génnee danoo jàpp ni moom rëdd yi maanaam ci la ñuy génnee xam-xam bi, mais fekk déedéet.
Waaw.
Maanaam lii xam-xam la boo xam ne damaa tërbiyewu nitu Yàlla ba mu yëkkati xam-xam bi jox ma. Nitu Yàlla googu mi ngi laltaayoo loxo ndeyjooram te dinaa ko fekk ci biir suuf.
Allahu akbar.
Mu doon xeetu xam-xam bu yéeme boo xam ni man bu ma gisee ñu bari di génn di cee wax ni Yàlla dañ cee may sax daf may yéem ci daf may yéem.
Waaw.
May faral di wax ni man nit ki bu ñëwee ci man ak soxla ak gàllankoor jafe-jafe yu mu mën a dund, na ne ma rek Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma, bu ma wax dara lu toll ni tarfatal xay ni naan ma dëkk bi naan déedéet jëru ko, fasal li nga ma bëgg a wax sa xol rek nga ne ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma, foo mën a nekk ci àdduna man la fatal sa teng loxo bii nga yónnee ma.
Waaw.
Mayu ma ko kenn nag, sama xam-xam moom tëdduma dina law am ko, dama ko tërbiyewu ba am ko. Moo tax ku ma dama naan la nangam nga may jox ci seet, waaye bàyyil baa defal la ko ba sa xol sedd nga door a yëkkati loolu jox ma. Xanaa loolu mooy xam-xam dëgg.
Waaw.
Moo tax man maa ngi wax ñi génn ba di wax ni Yàlla dina may ci wàllu woowu, nan def nii ma def.
Waaw.
Dama ni fu ma waaye mën a woowee ci àdduna ak gàllankoor ak jafe-jafe yoo mën a dund ak loo bëgg fas ko sa xol, bul ma wax dara nga ne ma sëñ Abo dama bëgg nga seetal ma, man ni la ñaata nangam laa koy defee, waaye bàyyil baa defal la ko ba sa xol sedd nga door ko yëkkati ak sama loxo. Loolu mooy xam-xam dëgg.
Looloy wóolu sa xam-xam.
Te ni ma koy defee mooy da ngay fatal sa teng loxo ndeyjoor bi rek nga yónnee ma ko. Billaahi wa Rabbul kahbatil musharraf, maanaam niiwaana ma defal ko nit du génne rangooñ wala du joojooy xol, ndax dafa yaakaar ne xam naa ko.
Ndeysaan.
Baa nag yow mi jàkkaarloo man di sikk sàkk loolu, yëkkati sa téléphone rek nga ne ma sëriñ bi dama bëgg nga leeral ma samay mbir, man la nangam laa koy defee, ci ngay xam ba xam ndax Yàlla mayee naam mayewut. Loolu mooy dëgg dëgg xam-xam. Mouhamadul Amin,
Waaw.
maanaam ci xool teng loxo bi, maanaam ci laay jaare xam nit ki ban yoon laa koy laay jaare ngir ñaanal ko. Damay ñeewantal ñu baree bari ñoo xamante ne si ni dañuy dem fu baree baree bari sonn lool ci sabab lu ci wàllu ñaan. Day mel ni waxtu yenn sangoo ko takk sax ci yoo waxtu yooyu la ñuy gën a nekk ci gàllankoor ak tolof tolof. Ñu mel noonu maa ngi leen di wax ni leen laa taqnatu min rahmatillah, bu ñu naagu mukk ci yërmande Yàlla, ne leen Yàlla defal tawfiix ñu jot ma téléphone. Gis nga Mouhamadul Amin, nit ki bu ñëwee ba ma xool teng loxoom ba noppi, lépp lu mën a saafara mbiram ak lépp lu ko doon gàllankoor ci kattanu Yàlla mi may mbaaxam danaa ko leeral.
Mais yaram bu tëju yaram wala yaram bu fasu, yaram boo xamante ni setul, dina tax nit ki lum dal jóge ci loolu dal ci leneen, ci lum jóge rek dal ci leneen, doo sax daana dama naan tolof tolof yi day mel ni suñu borom daf ko koy tegleel. Lan moo koy dindi tool ci nit ki?
Gis nga képp koo xamante ne si ni yow yaa ngi dund maanaam ci misaal ci tënk dama laa bëgg wax ni la doomu aadama bi Maanaam man gëm ma nit ku amul wërsëg.
Ñëpp am wërsëg.
Ñëpp am wërsëg. Yàlla ku mu bind bindaale na wërsëg. Waaye Yàlla nag moo bindee àdduna noo xamante ne si ne nit ki ak maanaam yim ko bindee te dafay seetaan bis penc mu door a àtte. Léegi nag nit ki bu amee gàllankoor ay mbiram dara mënu cee sotti te gàllankoor yee dañut. Maanaam ci misaal tey jii bu fekkoon ci lu mel ni wàllu def-def liggéey ni dafa nekk ci yow. Xam nga sa turandoo muy Muhammadul Amin, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, falaxe ak naas li ko taxawaat ci ngir dindil ko ak njabar la. Tey jii ban ko liggéeyee, maanaam liggéey boobu ñu defoon ci moom dafay yax yaram bi dis gan, mënul def dara, dara mënu sotti.
Oh.
La ko sabab mooy loolu nekk ci moom. Ba suñ borom ni mu ko waxee yoo maanaam jaare ko ci ñaari malaaka.
Ndeysaan.
Nga xamante ne si lu gudd gudd la, waaye ci gàttal nga xam ne maanaam nit ki buñ ko njabaree wala ay def-def nekk ci yaramam, yaramam day diis fu mu toll te daraam du mën a sotti. Lépp lu mu lijjanti ngir mu jot te jafe-jafe lay doon. Bu yoree alal day mel ni du mën a taxaw ci loxo bi, faw day dem.
Waaw.
Maanaam nit da koy bëgg a dimbali sax, mais day mel ni maanaam moom maanaam day am lu ko gàllankoor.
Day am lu ko gàllankoor.
Nit lu mu waxante yow bu bis ba jotee du ko def. La ko sabab lépp fekk ni yow ci gàllankoor sa jëmm la. Moo tax may faral di wax ni man gëm ma am réew ak itam maanaam nit ku ay kayit jafe. Déedéet, loolu maanaam jëmmi nit ki, gàllankoor bi ci jëmmi nit ki lay nekk.
Waaw.
Gis nga nit ki sa mbir bu setee mënoo lijjanti lu sottiwut, mënoo lijjanti mu lu sottiwut.
Déedéet. Loo dugg am ci ndam.
Wallahi lu dugg am ci ndam. Moo tax da nga gis nit ñoo xam ne dañuy nekk ci réew yi gën a baax, seeni mbir gën a tëju. Da nga gis nit ñoo xamante ne si ni mën nañoo ànd ak téeméeri nit dem di wuti ay kayit, ñëpp am ba mu des ñoom. La ko sabab gàllankoor ko ci ñoom la, ci ñoom la. Liy tëj doomu aadama dafa bari, waaye li am solo rek ala kulli xaalin ak doomu aadama tolluwaay yu mën a toll na dem ci ku Yàlla may mu ñaanal ko. Yàlla dafa maye te wute na. Mouhamadul Amin ne ma nangoo ni am na lu Yàlla def ci yow lu mu deful ci man, waaye man mi itam kasaalik.
Waaw.
Sama kër gii nga ma fekk, ni ma nangoo ni maçon bi ko tabax Yàlla da koo may, ni ma nangoo ni ferrailleur maanaam ferrailleur bi Yàlla da koo may, ni ma nangoo ni électricien bi Yàlla da koo may, maanaam ci ak ku nekk wàll wi lay Yàlla may. Noonu nañu Yàlla mayee ñu mën a xool doomu aadama, xam li ko gàllankoor, xam ban yoon la ñuy jaar ngir ñaanal ko. Loolu lu am solo la. Gis nga boo gisee ñi Lamine, dinaay faral di wax ni xam nga dafa bari ñu sonn lool ci sabablu ci wàllu ñaanlu. Loolu moo tax waxtu wu nekk may faral di wax ni ñi gën a gàtt xam-xam mooy ñiy génne ay ndomba ak i téere wala ay sunguf naan lii lii lay faj, lii maanaam ndomba gi boo ko takkee nangam. Xam nga lu tax ma ne loolu gàtt xam-xam la?
Waaw.
Est-ce que ndax xam nga ni ndomba gi lu mu baax baax, jaaro bi lu mu baax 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 ba nga naan ko ko takk nangam, ndax xam nga ni ñëpp seen takk la?
Waaw.
Ndax xam nga ni ndax ñëpp seen mbir takk la?
Déedéet.
Am na ñoo xam ne seen tabixa dafay tëddoo noo xamante ne si ni bu ñuy laal saafara, bu ñu sangoo saafara, waxtu yooyu la ñuy gën a fay, la ñuy gën a tëju, comme ñi nga xam ne seen rawxaan safara la.
Waaw.
Nga xam nga tey jii ngay xëppoo saafara, saafara lu mu baax baax day mel ni da ngaa jël safara, da ngaa jël ndox di ko sotti safara, xam nga say mbir day gën a dellu ginnaaw.
Day fay say mbir.
Wala lu mel ni nga jël ndomba ga gën a baax takk ko te sa tabixa sawara la. Sawara boo ci sànnee dara lu mu yàgg, lu doonul weñ, lu mu yàgg-yàgg nan lay def, day lakk ba jeex rek.
Waaw.
Loolu nag noonu la mel. Moo tax nit ñi sabab lu ci wàllu ñaan dem leen ci ñi Yàlla may, ñoo xam ne ñooy xam ban yoon la ñu jaarale seen mbir. Lamine, waxtu wu nekk am na ñuy jug di dem ci ay nit ñu leen di saraxe la loo xam ne waxtu la ñuy saraxe da leen di gën a tëj.
Maara day taali.
Te saraxe lu yéeme la, lu mu mënut amut. Maanaam li gën a yéeme mooy ak dee. Dee nga xamante ne ay weesuwut, maanaam li olof naan ay weesuwut bàyyi dee na. Maanaam dee ak li muy rëy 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 sarax daf koy fang. Ëssu malaaki tolof tolof ki gàllankoor. Gis nga nit ki Yàlla mën naa bind ci yow ay tolof tolof, ay gàllankoor ba nga yaakaar na say mbir dootu baax ci àdduna. Waaye boo demee ci ku Yàlla may, bu xamee yoon bi mu lay jaaral sarax rek boo ko defee avant ngay àgg ci ñaan lu sa mbir baax.
Mais da ngaa yor jaaro boo xam ne mën naa ko tuddee bague magique. Jaaro bi doo ko jox nit loxo ak loxo. Kenn xamul ay rawaan la, kenn xamul ay jinne la, kenn xamul lu koy jox nit ki.
Waaw, xam nga man Yàlla may ni ma may dafa yéeme.
Ci ki ko war a am nag.
Ñaaree doo gis mukk di def ma émission ma gis ma génn ndomba wala gis ma génn jaaro wala cangat. Te pourtant am naa ci sangat cangat gu yéeme goo xamante ne si ni wallahi nit ku Yàlla nërta defal tawfeex doo ko cangoo. Ndomba gu yéeme goo xamante ne si ni maanaam kiimaan gi sax foo ko takk wees na loolu moom ay million la ma nit di jox ma defal ko ko bu fekkente ne takk mbiram la.
Waaw.
Jaaro li ma ci Yàlla may gisuma kum ko ci mayee fii. Wallahi man sama jaaro déggoo li ma la wax, nekkal fu la neex ci àdduna, maanaam kaas laa lay wax nga jël ko nga def ci ndox, nga tëj ko teg ko sa bopp njegenaayo ko. Boo xëyee jaaro bu toll ni maanaam sa loxo moom nga ciy fekk. Jaaro boobu billahi wa Rabbul kaxbatal musarraf. Gis nga boo doon maanaam sa àdduna boo ko takkee
Ak foo mënti nekk ci àdduna bi.
Maanaam mënatoo am lu takk, mënatoo am sa mbir mu takk. Waaye nag du ku nekk laa koy jox, ndax du ñëpp la seen mbir di takk.
Waaw.
Looloo tax gis nga Mouhamadul Amin, Yàlla dafa mayete wutale.
Waaw.
Man xeeti ndomba ak xeet yooyu noonu bu ma ko doon génn di wane, am naa ci, dama koy bañ a wax na jubluwuma ci dara.
Waaw.
Waaye am naa benn xeetu lu doomu aadama bi di jëfandikoo loo xam ne gis nga boo yoroon lu ñuy aaya sax, lu ñuy tere, digaluma kenn nag mu yor ko. Waaye boo yoroon lu ñuy tere, maanaam ay takk der nekk fii sa kanam, billahi man ngaa jaar seen tànk yi duñ la gis. Yàlla dafa yéeme de. Gis nga Yàlla mi dogaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa turandoo ak Aboubacar Sadiq dugg ca xuntuma. Nan ma jéggal de, téléphone yi moom mu ko dun may. Maanaam boo gisee maanaam noonu yi ñëw a ñëw ba tiim leen te gisuñ leen. Fi suñ borom di wax ne is yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaha maana fa anzala allahu sakinatuhu. Maanaam nekk ci biir xunt am kàmb, maanaam noonu ñëw ba tiim leen jàkkaarloog ñoom, ñoom ñoo xam ne ñu ngi leen gis te gisuñ leen.
Waaw.
Maanaam loolu xam-xam boobu sunu borom subhanahu wa taala moo ngi ko fi def ba tey. Moo tax mun ma ni Yàlla daa maye te wutale de.
Loolu de lañ naan meles. Wallahi.
Waaye li ma gën a yitteel te di ko ma di ko xëntewoo daal, Mouhamadul Amin, man dafa am tolluwaay yi ma toll yoo xamante ne si ni dama weesu naan la takkal ndomba gi wala jëlal kii bi de matu ko.
Déedéet.
Yow doomu aadama bi ak loo mën a dund ci jafe-jafe ak gàllankoor yoo mën a dund, moo xam cat daf laa sonal ba gàllankoor la, wala rab daf laa sonal ba gàllankoor, te rab nag doon lu bari fi ne nii, jinne yi bon yi dañoo gën a bari ndax sobe ni mu gën a tasaar, maanaam mbon gi ni mu gën a tasaaroo ci àdduna, moo tax bari nañ ñoo xam ni rab moo leen gàllankoor ci wàll yu nekk. Ala kulli xaalin Lamin, jinne yi bon mënoo génn dox ci télé bi te dajewoo ak ñoom, mënoo génn mukk te dajewoo ak ñoom. Bu njëkkoon kiiraay gi daan dox sa digg ak ñoom sax, léegi kiiraay googu dafa dem ba deñ.
La ilaha.
Baraa na ñooy looy dajeeg jinne ci barab yoo xam ne te bu njëkkoon nga daan dox ab diir doo dajeeg ñoom, waaye léegi moom jinne yi bon yi ni mën a fesoo dafa jéggi dayoo sax, dafa ëpp.
Maa day taal.
Moo tax daanaka ni maa ngi alerte ñëpp comme ni leen suñu borom alerté ci alquranul karim, daan ni yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, xu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Sawara nag bu ko Yàlla wax, sawara addunaa ci jiitu, sawara àllaaxira door a ñëw. Sawara àdduna mooy yow parent bi, maanaam fexee la aar sa njaboot ba benn gàllankoor bu mu am ci ñoom. Gis nga li gën a doon ak maanaam Yàlla wax naa ko ba tey, li Yàlla bind ci gàllankoor la koy saafara la njëkk a bind. Te da ngay gis koo xam ne waajur boo xam dafay daw responsable ci doomam, maanaam njabootu léegi. Te gis nga doomu aadama bi ngir nga bëgg mujj bu jaaru yoon, wallahi am na ci ñaan yu nu Yàlla dénk yoo xamante ni boo ko defee mënu sa doom mënta jàddu yoon mukk.
Waaw. Mukk.
Moo tax bu la Yàlla dénkee soxna jërul yoon wi la gënal, wala Yàlla dénk la njaboot nga bëgg ñu jaar yoon wi la gënal, surtout waa bitim réew dañ may jàmbat loolu lu bari, na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Waaye itam ngeen sabab lu waaleel seenu njaboot ñaan. Gis nga doomu aadama bi néewaana mu am gàllankoor te ay njabootam amul gàllankoor, rawatina ci jigéen.
Waaw.
Dangay gis ñoo xamante ne seen tolof tolof yi nu nekk ba seen mbir mënta baax, seen doom mën nañoo jàng ba amee lu nekk ci àdduna, waaye seen mbir daal mënta sotti, seen mbir mënta sotti.
Waaw.
Day mel ni si dañuy yàqule, dëkk di yàqule, mënuñu téye alal te lu doomu aadama di xam-xam nañu ko daanaka.
Oh.
Loolu la ko sabab dung neen na leen Yàlla defal tawfeexi ñu ñëw ci man. Képp koo xam ne ni jot nga ma day, da nga xam ne Yàlla may na te wuutale.
Macha Allah.
Mouhamadul Amin, am na lu ma bëggoon na yaatal.
Waaw. Mooy.
Damay dégg ñu baree bari di wax ci wàllu xalwatu, ñu baree bari di génn ci wax ci wàllu xalwatu. Xalwatu itam mbokk yi, li ma wax ci jaaroo kii rek ñoo yam.
Waaw.
Dafa doon loo xamante ne li ma gën a yéem mooy nit ki ni duggal nañ ma xalwatu te samay mbir baaxut. Loolu moom lu ma yéem a yéem la. Gis nga xalwatu mooy addu xaawul akbar. Képp kun ko duggal say mbir dana mel noo xamante ne dafa yéeme. Waaye nag ndax ñëpp ko man?
Waaw.
Xalwatu doonut ko loo xam ne ku nekk ko man, ndax xalwatu turu Yàlla yi ngay wérdi ci biir turu Yàlla yooyu faaw nga wér, faaw nga tër bi ay nitu Yàlla ban yëkkati turu Yàlla yooyu jox la. Te tax loolu dafa doon loo xam ne nit ki mën na la koo dugal génn jële ca ndof, wala mu génn jële ca tawati yaram. Lu yéeme yéeme la. Waaye nag maanaam boo ko dugalee nit mën ngaa waat, mën nga koo waatal ci Yàlla ni ko suñu borom dana la defal nangam ci àdduna ak àdduna, waxtu sàngam ak sàngam, te dara du ca deñ.
Allah. Déedéet.
Moo tax daal bu ma gisee ñu bari di génn ci télé bi naan xalwatu dafa may jaaxal. Nit ki mën naa wéet di la ñaanal, wéet nii di la ñaanal yomb na, waaye xalwatu moom xañ sa bopp lekk lépp lu am ruux ak di maanaam di janoo ak yu yéeme.
Waaw.
Ci ay rawxaana ki yu yéeme yéeme yoo xam ne day ñëwee ci yow melaw a gën a doy waar.
Waaw.
Loolu ñaare faw da ngay am xam-xam boo tërbiyewu ko nag ànd ko topp ko lool ci kurus Yàlla door la caa may.
Allahu akbar.
Moo tax Mouhamadul Amin maa ngi ci gàttal daal li Yàlla def ci man xëy na waxanoo lépp daf may jafe.
Waaw.
Waaye daal li ma waxoon rek laay wax. Dama ñeewantal lool doomu aadama yi ci waxtu yi ñu toll.
Ndeysaan.
Wallahi ndeysaan adduna dafa lëndëm te jagadi. Yàlla musu ko bind ak jagat, Yàlla musu ko bind ak jag. Moo tax lépp loo gis lu nekk faw nga gis ñu cay woote woo ñoo xam ne Yàlla mayu leen ca. Moo tax wàll wi dafa bari ñu may woo fu nekk naan woo nañ sëñ diw, woo nañ sëñ diw. Waaye dama laan leen bàyyi leen ak Yàlla rek. Man moom li ma xam te xam ko mooy fu doomu aadama mën a nekk ak loo mën a jëfandikoo ci àdduna te taxul sa mbir am benn changement, man kooku laay tàllal loxo di la wax ni la na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Soo ma jotee bul ma wax dara, jaar naa fenn ak fenn, yow nee ma sëriñ bi damaa bëgg nga seetal ma rek. Billahi wal quraanil xasim booy sikk sàkk ni ma Yàlla maye, bu ma xoolee seetal nga loxo ci ngay xam ne mayee ñu Yàlla dëgg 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 dëgg.
Waaw. Sëñ bi dama bëgg tey ñu dem ci actualité ndax temps bi moo ñu ko dul may, waxtaan bi ngi bëgg gën a neex. Barthélémy Dias laa bëgg ñu njëkkee ko. Bart raafal na Ndakaaru, nee na mooy borom Ndakaaru, waaye neen dana dem ba Tamba diggaale kook ñoom ndax ñoo ko sonkorisé woon semaine passée.
Dama la ko ñaan, sawaruma sax pour wax ci moom ndax mani maanaam sawaruma mukk pour wax ci moom.
Meeru Ndakaaru Barthélémy Dias.
Gis nga, inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin, warkat yi Yàlla du sottal mukk seen pexe.
Bart moo nderee nelaw waa Pastef biir Ndakaaru de.
Mouhamadul Amin bu ma sañoon du ma ci wax ndax wax ji daanaka ni bu ma déggee nga naan maire Ndakaaru, mboolem ñi may seetaan mën nañoo jël seere ni tey jii bu Yàlla defee mu tegu foofu, maanaam du jëmmam, jëmmi Ousmane la. Mouhamadul Amin,
Waaw.
élection législative yi weesu bari na maire yoo xam ne fa ñu nekk maanaam jëmmi Ousmane moo leen fa samp, moo leen fa teg, maanaam jëmmi Ousmane moo tax ñu teg leen fa. Loolu nag gàcce ngalaama Ousmane bi mu xamee loolu ba tax mu ni Pastef dafay demal boppam. Daanaka ni bu ma sañoon nga laaj ma ci sama waaji Ousmane ba bëgguma ci nekk di wax parce que li ma wax rek, li ma wax léegi ni inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin.
Mais Bart dafa war a dem Tamba te keroog dafa am lu ko fa daloon ba mu dagg. Tey nag nee na bu demaatee lu fa waay gis mooma.
Xeeti jikko yu ñaaw yooyu nga xamante ne si ni mën a taxaw devant le public, maanaam mën a génn yenn kàddu yu ñaaw yi sax, maanaam nit ki bu ko dee def du ma sawar di wax ci moom. Gis nga Mouhamadul Amin la 17 soretut.
Waaw.
Gis nga di nga xam ni ñii tudde seen bopp opposition dun opposition dara. Am na ci koo xam ne ay reetaan daf ma jàpp démb te daf ma bett sax nag. Dégg naa ko mu ni sondage yi génn Sénégal ñëpp xam na ni parce que dafay ñàkk élection yi.
Pape Djibril la.
Waaye daanaka ne ay reetaan daf ma jàpp lool, waaye bu ma sañoon du ma ci wax. Ah, kii nga xam ne dafay dem Bakel wala Tamba,
Bougane.
man Bougane daanaka ni yéenewuma ko ci loolu mu nekk.
Ndeysaan.
Waaye loolu mbirum yoon rek dama jàpp ni yoon dana def liggéeyam. Loolu moom yoonu gouvernement laalewu ci parce que moom moo maanaam moom moo jël initiative am, maanaam yoon rëdd ni fii la yem, maanaam yoon rëdd ni fii ngay yem, yow nga offensé le, maanaam yow doo fa yem.
Moom moo jël initiative am.
Léegi nag boo ko kii yow ak ñoom la. Léegi nag ñoom ko seqal, bu soobee Yàlla yoon dana def liggéeyam. Yoon dana def liggéeyam. Moom daanakaan loolu moom aajowut sax samay wax di ci bari. Man daal leen rek la xaw na yërëm naa ko, ñeewantal naa ko, te xam naa ne bu amee conseil nan ko teel a wax mu bàyyi. Billahi politique du ci am dara.
Kan?
Bougane Gueye Dany politique du ci am dara. Mbiram dëppoowut ak politique, biddiwam dëppoowutam politique. Wa Rabbul kahbatil musharraf billahi allazi la ilaha illa huwa xayruhu, maanaam politique du ci réagir.
Moom Bougane Gueye Dany.
Waxantuwuma ko nag ndax lu ma jaral ba may koy waat ci Yàlla, xam nga ak billahi ni mu foore. Waxantuwuma, dama am lu ma xam xam-xam bu wóor loo xam ne du nattable wu. Ñun dañuy xam ci xeetu xam-xam yi biir.
Ndax nit ñi ni leen Yàlla may ñu xam xam-xam zahir, ñun noonu la ñu xam xam-xamu biir. Ku mel ni Ousmane bi ñu Yàlla boole mu yàgg lool, tolloon ci tolof tolof lool, man naan sax yëggagul woon ci tolof tolof yooyu, ndax boobu mi ngi yeggoon rek ci dénoncé.
Waaw.
Waaw, ñu xam ne kii ak tolof tolof dana agsi ci moom te dana am itam lu Yàlla def ci moom. Noonu la ñu xamee ne maanaam kii ci ay mandarga nu Yàlla binde doomu aadama, ci ay mandarga nu Yàlla binde.
Allahu akbar.
Xam nga Yàlla dafa yéeme lool. Xam nga ñun dafa am xam-xam yoo xam xëy na maanaam ñun mu doonu ñun mën a leeral, waaye ci gàttal daal
Nit ki mën nga ni ko jàkk xam li xew ci moom.
Yàlla dafa wax ci suuratu Nahl ni wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Dafa am ay mandarga goo xam ne ay mandarga yoo xamante ne ak ay ci maanaam ci wàllu biddiw ak ci biddiw yoo xamante ne ci la doomu aadama gindikoo ba xam maanaam mbir yi doomu aadama bi yëpp. Yàlla loolu du ko te xam xëy bu Yàlla lu mu bind ba teg la. Xam nga ñu bari dañuy jaawale xëy bu ak lu ñëwagut. Xam lu ñëwagut doomu aadama daf koy def bu wóor comme ni ko jinnee def. Gis nga malaayika sax jinne ko gën a kawe, malaayika sax laa la bëgg a wax nit moo ko gën a kawe. Kon doomu aadama asuma ak jinne, maanaam doomu aadama moo gën a kawe lu Yàlla bind, parce que wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum ala kathir.
Waaw.
Maanaam faddalnaahum googu maanaam gënal leen ci lépp. Noonu la ko Yàlla defee ci xam-xam bi mu ne wa allama aadama asmaa kullahaa, ni mu xamalee aadama mboolem lépp lépp lépp. Moom sax da caa àgg summa aradahum ala malaayika, laaj ko malaayika yi ni, waaye malaayika yi la fan mujj rek mooy summa aradahum ala malaayika fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin.
Waaw.
Malaayika yi fan mujj mooy qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa, xamun lu may loo ñu xamal, te fekk na mu xamal ko doomu aadama yi. Kon ñun mandarga yooyu noonu ak xeet xam-xam yooyu lañu Yàlla may woo xam ne dañuy gis doomu aadama ñu xam li Yàlla bind ci ñoom. Moo tax lu foofu laa teg nag waat ko ci alxuraanul karim daan ni bu amee ay mbokk nañ ko digal, man naanam na teg yi yëpp ci suuf te xam ni moom politique du mbiram.
Moom Bougane. Khalifa Sall mi ñu attaqué siège am ba taal ko nag.
Aw na yoon def liggéeyam, loolu rafetlu wu ma ko, rafetlu wu ma ko mukk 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 mukk.
Déedéet.
Xalifa wax dëgg daanakaa ni man musuma ko xamee wax lu ñaaw.
Ndeysaan.
Dëgg la am na loo xam ne rafetlu wu ma ko, waaye wax ju ñaaw ak yiwadi musuma ko cee xam, te defe naa ne mboolem ñi may seetaan itam loolu la ñu xam ci moom. Ah, bu defee loolu nag rafetlu, bu amee ñu jug def loolu rafetlu ma ko, waaye comme Yàlla def na ay vidéo génn na, donc na yoon rek def liggéeyam.
Wallahi.
Waaye li wóor te wóor moom man xam naa ne ñiy tuddee seen bopp ay patriote defuñu ko parce que amuñu jot googu. Ñoom réew mi ñoo leen ñor, réew mi moo leen ñor, te mosuñoo am sax jot googu.
Waaw.
Maanaam ci wàllu parti politique yi nga daan xam depuis l'indépendance ba tey, maanaam patriote bi ñëwee dafa wuuteeg parti yooyu, dafa wuuteeg parti yooyu ci pas-pas ak ci phénomène.
Waaw.
Moo tax ñoom Yàlla musal na leen ci yu bari. Dama jàpp ni daal na yoon def liggéeyam ba keroog muy leer daal, xam naa ni waaye du ma bëgg di nekk di wax.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ngeen amoon ko nag muy Serigne Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Sam. Ngeen xam ko bu ci mbaax, ngeen xam ko ci tabe, ngeen xam ko ci xam-xam, waaye ngeen xam ko ci njariñ lu bari lool. Allô Sénégal di baaxoo ñëw di taataan si xam-xam ak njariñ lu fi ruus ngir ñu jariñoo ko ñun ñëpp defar suñuy mbir. Moo tax dañuy ñëw rek lu ñu am jël bàyyi ko mu daal di tàggatoo soppe yi nga xamante ni ñoo ko doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Li may tàggatoo saa su nekk rek moom laay tàggatoo, mooy ñi nekk ci wàllu wii nañu ragal Yàlla. Ah, doomu aadama yi ni seqal rek bu ñu lekk mukk seen dërëm, ndax borom bi nee na laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk mukk seen ay alal seen diggante ci neen. Te wax naa ko léegi sama biir yi wax, wax dëgg Yàlla léeg-léeg dafay tiis génn gi wax nii sax du ñu gënal, daanaka na dafay tiis, waaye dafay toll foo xam ne soo génnut biral li la Yàlla may, bu ëllëgee di nga ko layoog Yàlla.
Waaw.
Ndax saa boo bàyyee ñu baree bari ñoo xam ne Yàlla mayu leen xamuñu féetewoo di wax, kon yow sa responsabilité rek dafa yey nga génn wax ni ñu génn ko, parce que ëllëg yawmal xiyaam balaa Yàlla mbugal kenn ku xamul woon dafay laaj ñi xamoon ndax xam na nan.
Ñuy wax rek.
Te Seydina Ali dafa waxoon wax ju yéeme ni buy maanaam ñi xam bu ne teg bàyyi ñi xamut féetewoo di wax, ñi xamut dañuy yaakaar ni maanaam nit ñi dañuy yaakaar ni ñi xamut kay ñoom ñooy ñi xam.
Waaw.
Te kon su boobaa responsabilité mooy ña ngay aj ci mooy ñi Yàlla may ñu ni tekk ak moom. Loolu nag Yàlla bu ñu bokk ci ñu amee responsable boobu.
Amiin waay.
Ah, bu ko defee rek maa ngi dénk ñi nekk ci wàll wi rikk lépp lu Yàlla def ci ñoom itam ban maanaam buñ génnee di ko wax na fekk rek Yàlla may leen ca. Waaye doomu aadama bu wax mukk loo xam ne Yàlla may ko. Man de képp ko lépp yi ma fi mën a wax xam-xam la yu ma Yàlla may, Yoo xamante ne si ni yàgg naa ko def ay ati at ma taxawu ci ay doomu aadama. Moo tax daal waaye li may nag du lépp la ma may. Bu doomu aadama bu ñëwee ci man, bu ma xoolee mbiram te xam ne kii mënu ma koo ñaanal, dama naan ko am naa ngànt, ndax Yàlla moom mayut kenn man lépp, wala ñu néew la ko may. Sa turandoo lu mu amul woon yërul kenn di ko laaj. Te yaakaar naa ne am na ci loo xam ne Yàlla moom moo ko moomal boppam, téyel ko boppam. Kon daal loolu ab misaal la, junj la. Maa ngi wax rek ñu nekk ci wàllu wi nañu ragalaat Yàlla te bàyyi xel bis penc. Waaw, dama ciy dégg lu nekk moom moo tax. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhamadul Amin Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm te def ci seen kër gi jàmm ak tawfeex. Mu dema dema dem ba bokk ci télé yi gën a mag. Ndax maa ngi leen koy ñaanal saa su nekk. Dama koy wax waxtu ne fi ma mën a génn bari na, waaye yéen da ngeen a sawar ci tasaare lu baax, da ngeen cee sawar lool, te Yàlla def ngeen doon ay nit ñu gindiku nag, ay nit ñi gindiku. Maanaam nii nga mel nii ci Alxuraan, daanaka ñi nekk ci kër gi ñëpp noonu lan mel. Ay nit diine ngeen, nit ñu baax ngeen, ñu sawar ci lu baax, liggéey rek ñor leen ak tasaare lu baax. Lu bon niñ ciy dégg ñeneen, maanaam yéen kenn mësu leen cee dégg. Kon yal na Yàlla defal leen jàmm, di leen nuyu yéen waa kër gi yëpp. Du ma ni yéen waa kër gi sax, ñun waa kër gi yëpp, ndax man maa ngi ci seen biir. Yal na Yàlla dolli tawfeex ak jàmm ci biir kër gi. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki internet yi, bég nañ, bég nañ, bég nañ. Saa suñuy def émission dañuy bég, dañuy kontaan, rawatina suñ jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji, ngir rek ci ay conseil, ngir ci wax lu baax, waaye ngir ci di ñu gindi, teg ñu tànk, wan ñu yoon bi ba ñu ñemee. Macha Allah, alhamdulilah la ñuy wax. Jaajëfal soppe yi, jaajëfal xarit yi, jaajëfal am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission. Jërë ngeen jëf.